الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Tey histoire bi ngeen ñu laaj mooy kan mooy Iisaa, wala boog dañuy àggale histoire u Iisaa, parce que waxtaanoon nañ ci Mariam muy yaayu Iisaa, waaye tey dañuy waxtaan ci Iisaa, parce que boo demee ci Mariam di nga xam Iisaa naka la juddoo, waaye Iisaa amul papa, waaye di nga xam Iisaa naka la dundee moom ak yaayam ak Yuusuf ak Sakariya et tout, di nga ko xam boo demee ci Mariam. Kon tey dañuy eggale histoire Iisaa. Kan mooy Iisaa? Iisaa benn waay la woon boo xam ne sii nii yonent Yàlla la woon, Yàlla daf ko yónni woon ci bannu Israël. Moom mooy yonent bu mujj ci bannu Israël, waaye nañu xam ni moom mooy yonent bu mujj ci kaw suuf avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom bi mu ñëwee après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw muy Muhammadu Rasulillahi. Beneen yonent dootul ñëw ba àddunay tukki, waaye Iisaa dina wàccaat mujjum jamono, waaye loolu du ñëw en tant que yonent, waaye day ñëw bokk ci xeetu yonent bi, waaye day matale mission am, parce que moom mission am matagul. Loolu la ñëw pour yeggale ji, moom mooy rey dajjal et tout, incha allahu rabbi dinañ si ñëw. Kan mooy Iisaa? Iisaa doomu Mariam la, comme niñ ko waxee, Mariam doomu Imran. Buñ toppee histoire am ba dem, nee nañ am na ñu ni day daanoo ci Yaquba, day daanoo ci sax si Daawuda. Daawuda lay njëkk daanoo, après boo ko toppee day daanoo ci Yaquba, après boo toppee Yaquba day daanoo ci maam Ibrahima. Kon Iisaa sëtu maam Ibrahima la, yonent Yàlla Muhammad sëtu maam Ibrahima la. Kon ñoom ñëpp ay mbokk lañ yu jege yoo buñ toppee seen mbokk yi. Waaye Iisaa Yàlla dafa def bi muy wootee, Yàlla daf ko yónni banu Israël. Nee naa la moom mooy yonent bu mujj. Bi mu ñëw gaa yi gëmuñu woon dara, dañoo fàtte woon li fi Muusa bàyyi woon, jaamootuñ Yàlla, nekkatuñ di xool Tawraat, daal di bàyyi Tawraat bi Yàlla wàcce woon si ñoom, ñu falsifié ko, bindaat beneen Tawraat boo xam ne si nii nu mu leen neexee lañ ko bindee, di jaamoo Yàlla nu mu leen neexee, di wax nu mu leen neexee. Borom xam-xam amatul ci dëkk bi, dara amatul ci dëkk bi. Iisaa ñëw di leen woo pour ñu jub, woo gaa yëpp. Na ngeen xam ne Iisaa amul woon kër ci kaw suuf, amul woon jabar, amul woon doom, parce que genn wàll gi malaaka la, genn wàll gi nit la. Kon Iisaa da doon dund rek comme genre malaaka. Iisaa daawul am dara, parce que nee nañ Iisaa dafa yoroon benn peñe, benn peñe di peñe boppam, parce que bopp bi dafa sëqoon. Bi mu demee ba gis benn waay boo xam ne si nii day peñe woo loxam nii, ci la sànni peñe bi. Nee nañ Iisaa dem na bay tëdd ci li nga xam ne si nii mooy lal bu mu yar, fu mu dem di yóbbaale lal bi. Bi mu demee bay gis ku tëdd ci suuf, mu daal di sànni lal bi di tëdd ci suuf. Waaye bi mu demee nee nañ Iisaa amul woon dara ci kaw suuf, dara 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 dara, noonu rek la daan dundee. Nee nañ benn bàtt la daan yor di ko naanee. Bi mu demee ba gis benn waay boo xam day naanee loxam, Iisaa daal di sànni mbàtt bi di naanee loxam. Kon Iisaa mën nañ wax ni benn waay la woon boo xam ne bu tumranke la woon ci kaw suuf. Waaye comme niñ ko waxee la, Yàlla daf ko wàccee pour mu woo nit ñi dugal leen ci l'islam, parce que l'islam moom mooy dëgg. Iisaa bi mu leen di woo, nit ñi commencé di def lu leen neex. Iisaa di leen woo pour ñu gëm Yàlla, Iisaa di leen woo pour ñu jaamu Yàlla, wéetal Yàlla. Parce que danaan fekk gumba goo nga xam ne sii nii day juddaale gumbam gi, Iisaa daal di koy laal raay bët yi wala mu ëf ko, mu daal di wér këññi, dootul amati benn problème bu nekk ci bët yi. Iisaa da daan fekk benn picc, maanaam benn ban, mu daal di tabax ban bi ba mu rafet, mu daal di koy ëf. Après ban bi daal di nekk picc, daal di naaw. Lépp loo tabax lu nuroog dara, maanaam boo tabaxoon benn fas nii ci suuf si ba mu rafet, bu Iisaa ñëwee ëf ko, fas bi day jug nekk fas di dund am ruux. Parce que nañu xam ni loolu noonu amul ruux moo tax dundul, waaye Iisaa moom genn wàll gi malaaka la, genn wàll gi ruux la, moo tax lu mu ëf rek loolu day nekk di dund. Iisaa daan na fekk ku dee mu daat lay dekkil nga daal di dund. Iisaa kim njëkk a dekkil ci ku dee mooy maanaam dafa dem ci benn armeel noonu di dem, parce que Iisaa amul woon dara ci kaw suuf comme ni ma leen ko waxee nii, da doon wër rek ci dëkk bi. Bi mu demee ci benn armeel daal di fekk benn jigéen ku toog di jooy, di jooy jooy yu metti. Mu ñëw daan ni ko looy jooy? Mu daan ni ko man day sama yaay moo nekk, sama doom moo nekk fii, te dama bëgg bis bu ma ko gisee benn yoon rek ma daal di sama xel dal. Mu ni ko ndax bu ma ko dekkilee nga gis ko benn yoon di nga dem dellu fa nga jógee? Mu daan ni ko waaw. Nee na Iisaa daal dem jàpp, daal di julli ñaari rakka, daal di ñëw, daal di koy wax diw, tudd turam. Nee na waa ji bàmmeel bi daal di yëngatu. Nee na mu daal di koy waxaat diw, bàmmeel bi daal di xar. Mu daal di koy waxaat diw ba muy ñetti yoon. Nee na ci la waa ji jug, ku jigéen ki daal di jug. Nee na Iisaa daal ni ko lu tax nga yéex a jug nii ba ma lay woo ba léegi? Mu ni ko ba nga nee première diw ci la Yàlla daal di yebal malaaka pour mu ñëw defar samay yax, delloo ma samay yax. Nee na ba nga nee waxaatee ñaari yoon ci la sama Yàlla daan may delloo samay ruux yépp, après samay jëmm pour ma daal di ñëw ak sama ruux. Nee na mu daan ni ko ba nga nee ma ñetti yoon diw, nee na boobu ci la Yàlla def Après ma daal di tiit, daal di bërët, foog ni yawmal xiyaam moo taxaw. Ci laa jug, ci la sama bejjaaw daal di amee bejjaaw nii. Kon mbokk yi, nañu xam ni bisu penc lu doy doy waar lay doon, parce que nee nañ xale bu ndaw dina fa ñëw bejjaaw ci waxin ci metti ga muy metti moom bésu penc. Waaye bi mu nekk waxee loolu, mu daan ni ko, mu daal tourné, daal di xool yaayam ni ko: lan moo la xiir ci nga may wax, nga may yee nii pour defal ma ñaari dee, pour ma war a dee ñaari dee? Nee na après ci la wax ak moom. Après mu daal di koy ñaan, Iisaa daal ni ko: ñaanal ma sama borom ma daal di dee deegu sedd. Après si la deewaat deegu sedd, Yàlla daal koy tëral, mu daal dee. Waaye gars yi biñ gisee loolu daal ni: ah, lii day ab luxus la rek, ab njabar la rek, comme ni ñu koy waxee yonent yépp. Daal ni lii daal taxul ñu gëm. Gars yi loolu la ñu wax Iisaa. Ba tey kéemtaan yi nga xam si ne Iisaa daan na ko def, nee nañ nitam yi dañ Iisaa daf leen digaloon pour ñu woor 30 fan. Bi ñu wooree ba pare nag, bi 30 yi matee, pour seen korite neex, Iisaa ñu nekk ñu daal koy sàkku ci moom ni que foog nga wàcceel ñu benn taabal boo xam ci asamaan lay jógee. Ñu proposé ko loolu pour mu defal leen ko, ñu doog a gëm. Waaye Iisaa xam na ni Yàlla mën na ko, waaye est-ce que bu leen ko Yàlla defalee ba pare, est-ce que dinañu gëm Yàlla façon gëm Yàlla goo xam ne si nii dinañ sant xéewalam gi daal? Léegi bi Iisaa demee sol yëre yu ràpp, yëre yoo xam ne si nii yëre yu toroxlu la, daa di yéeg dem fu sore, daa di ñaan. Nee nañ di ñaan bay jooy, di jooy, di ñaan Yàlla pour Yàlla defal ko loolu nga xam ne si ni ñi ngi koy sàkku ci moom. Nitam yi ñi ngi taxaw di ko xool Iisaa di ñaan. Nee nañ table bi di ñëw, Iisaa mi ngi ñaan Yàlla pour table bi bu ñëwee Yàlla bu mu nekk mbugal, parce que en général Yàlla noonu lay wàccee mbugal. Table bi bi muy ñëw, bi muy ñëw di ñëw ba ak ci si suuf nag, léegi Iisaa daal di sant Yàlla, table bi daal di wàcc. Après Iisaa daal di koy muri. Nee nañ am na jën yu fa nekkoon ak yeneen xeetu meññante yu bëri yi nga xamante nekkoon na ci table bi. Iisaa daan ne leen lekk leen. Gars yi daan ne ko: non non, ñun kay du ñu lekk, yow mi ko wàccee kay yow yaay njëkk lekk ba pare, ndax ñoom dañoo foog ni table bi lu wóor nekku si. Après bi gars yi bañee lekk, après nee nañ ñi lekkoon Yàlla daal leen di teg benn feebar, mais ñi lekkoon ñoom ñoo tane, ñi lekkoon ci table bi ñoom ñoo tane. Ñeneen ñi nga xam si lekk ñu woon, ñu daal di rëccu lu tax lekk ñu woon, parce que Yàlla teg na leen feebar. Kon en général Yàlla bu la defalee xéwal ba pare santoo ko, li ciy topp bul xam. Waaye tamit nañu xam ne Yàlla yonent bu mës a yónni ñu daal di koy laaj ay mu'jiza pour ñu def ko, buñ ko defee ba pare gëmuñu, Yàlla mën na wàccee si ñoom mbugal. Loolu mën nañ ko xam ci yonente Yàlla Saalix bi ko gaa yi laajee gëléem gi, ba gëléem gi ñëwee, gëléem gi propos yi mu doon laaj, maanaam lim doon war a naan ci journée bi, ñii day moom day naan tey, bu subaa waa dëkk bi naan. Loolu bi mu demee ba ñu rey gëléem gi, kon ñoom weddi nañ mu'jiza bi leen Saaliha defal. Kon ci la Yàlla wàccee si ñoom mbugal mi. Kon loolu en général da leen di dal. Ci la Yàlla wàccee ci nitu Iisaa yooyu mbugal mu tar moomu, ñi lekkul woon ci jën bi yépp daal di feebar. Kon Iisaa yooyu da ko daan def ay mu'jiza yooyu noonu, parce que nee naa la da daan fekk benn picc, benn tabax mu tabax fa, daat koy ëf mu nekk picc daal di naaw. Waaye da daan fekk ku dee mu dekki ka. Iisaa da daan fekk ab ku gaana wala ndoxum siti mu faj la ba nga wér, te du sax sonn, da lay ëf wala mu laal la nga daal di wér. Da daan def ay mu'jiza yu bëri bëri, daan faj ku gumba, yooyu yëpp Iisaa dafa nekkoon ku koy def moom Iisaa. Daan na fekk kuñ bëgg rey et tout mu xeetali ko, moom Iisaa daan na ko def, parce que nee naa la amul woon kër, amul woon jabar, amul woon doom. Li tax ñu ne Iisaa du sëy nag mooy genn wàll gi malaaka la, genn wàll gi nit. Bu nee malaaka nag mooy maanaam ruux la, genn wàll gi. Looloo tax Iisaa mënul sëy. Kon amul jabar, amul yooyu yëpp Iisaa amu ko. Mu'jiza yooyu yëpp nag Iisaa daan def parce que Yàlla moom moo ko wax, moom moo ko manal, moom moo ko defal, du moom kàttanam, waaye loolu lépp si kàttanu Yàlla la ko defee. Iisaa ci loolu la nekk di woote, di woote, ci nekk ci wooteem gi. 12 ñoo ko doon jàppale ci woote gi. 12 yooyu Iisaa xamal na leen Yàlla, dugal leen ci l'islam bi, def leen ñu nekk nit ñu dëgër daal di woote et tout, muy 12 yooyu noonu. Waaye bi demee ba gaa yi seenewu ci woote bi Iisaa di woote, ragal ni ñoom daal Iisaa bu yàggee dina dugal ay nit ñu bëri ci li muy woote nii, te li muy woote nii baaxul, parce que ñoom dañoo jàppoon ne Iisaa dafa réer, parce que ñoom dañoo jàppoon ne ñoo yor vrai vrai l'islam bi, vrai vrai dund bu baax bi. Ñu jàpp ne Iisaa dana réeral nit ñi, parce que loolu noonu daal da leen seene. Ñu daal di xalaat ni nañ ko rey, parce que benn nit bu dee moom moo gën 10 nit bu dee. Boobu prêtres yi seen buur, maanaam seen kilifa mi ngi tuddoon Xayaafa, moom moo nekkoon seen kilifa. Moom moo dem daal di wax loolu noonu pour ñu rey Iisaa. Léegi ci lañ dem daal koy boole commandant dëkk bi, maanaam ñi nga xam si ni ñoom ñooy chefu armée bi, pour ñu rey Iisaa. Wax ko, mais bañ demee dañoo fen ki nga xam moom moo commandant bi, ki jiite dëkk bi. Dañ ko wax ni que Iisaa mii daal day politique, parce que ku dem ci politicien, parce que politicien boo xoolee ñuy xeex nitu diine ñi, dañoo foog ni dañ leen di xatal ci nguur gi ñu nekk, wala dañuy ñëw pour opposer leen, looloo tax ñu leen di xeex.
Léegi nag biñ ko waxee, Xayaafa bi mu demee wax ak commandant bi et tout, si la commandant bi daal di jël dogal pour rey ki nga xam ne si ni mooy Iisaa. Waaye Iisaa, xale yi dañ ko bëggoon, jigéen ñi bëggoon ko, naw ko, di ko topp, xam nga, ak ñi ko gëmoon muy 12 yi ma la waxoon léegi. Mais bi ñu jëlee Iisaa pour rey ko, si loolu la ñuy ñëw. Léegi Iisaa bi mu xamee ni ñi ngi koy wër pour rey ko, ci la dem làqatu benn dëkk bu naan Jérusalem, pour gars yi ko war a rey duñ ko gis, waaye ñi ko war a dénoncer duñ ko gis. Bi mu demee fekk na fa ñi nga xam ne si ni mooy ay àndandoom. Bi mu fa demee dafa war mbaam. Bi mu waree mbaam àgg si ñoom, daan leen: "Yéen ñii ànd ak man di lekk di naan, am na si koo xam ne si nii dina ma weddi, am na koo xam ne si nii dina ma dénoncer." Bi mu leen ko waxee nag, après si la leen xibaar mooy lu jara wax ci lii muy yaati min ba'di ismahul Ahmad bi Alxuraan wax. Ci la Iisaa moom moo ko wax. Iisaa moom moo lay wax ni dana am yonent bu ñëw après sama ginnaaw, bu ñëwee na ngeen ko topp. Kooku mooy Muhammad lay tudd, na ngeen ko topp. Ahmad sax la Alxuraan wax, waaye na ngeen ko topp, kooku dana leen jubal, dana leen jaarale fu jub, waaye Yàllaa ko yónni, kooku dina ma tagg, dina ma tagg. Nee nañ après si la teen daal di wax Yàlla ne que mission bi ma wàccee woon ci kaw suuf day matal naa ko. Moom Iisaa moo wax loolu Yàlla. Léegi Iisaa avant muy dem wax na gaa yi kon yonent bi war a ñëw ci mujjum jamono, wax na leen ni muy mel, wax na leen ci arab yi lay ñëw, wax na leen ay mandarga yu bëri bëri bëri, te lépp gis nañ ko ci yonent bi salaay salaam. Dem na ba wax leen ni yonent boobu du mën a liir, te yonent bi salaay salaam mënul woon sax liir turam, boo ko bindalee Muhammad mënu ko woon liir moom yonent bi salaay salaam. Loolu lépp wax na leen ko, waaye xëy na Yàlla moo kaste seen xol ba nanguwuñu gëm yonent bi, ñoom chrétiens yi. Kon loolu am na sax, am na tamit ñu gëm, waaye am na si ñoo xam ne si ni gëmuñu. Iisaa ci la gaa yi daal di xool ku nuroog Iisaa, parce que Yàlla dafa yéegal Iisaa ci kaw asamaan, ñun loolu lañ jàng, parce que Yàlla nee na kenn reyu ko, kenn daaju ko, waaye ñoom Yàlla daf la gis ku nuroog Iisaa, benn waaye daal koy solal jëmmu Iisaa, kooku la ñu rey, daat koy daaj teg ko Iisaa. Ñi àndaloon ak Iisaa nag am na si ñoo xam ni daaj nañ leen, rey nañ leen, waaye Iisaa kenn reyu ko. Iisaa ci noonu la yéegee asamaan. Te Iisaa dina ñëwaat mujjum jamono, waaye buy ñëw du ñëw en tant que yonent, mais day ñëw pour mottali mission, parce que yonent moom ci yonent bi salaay salaam la jeexalee, parce que Iisaa mission matul, kon day ñëw pour mottaliwaat ko. Bu ñëwee après si lay ñëw mooy rey Dajjal. Nee nañ boobu Mahdi yu dana fi nekk, day ànd ak Mahdi yu ñu dem rey Dajjal, parce que Mahdi yu dana fi ñëw ba am nee nañ lu mat 7 at, parce que Mahdi yu tur bi li muy firi mooy kuy jubal, loolu lay firi, mais Muhammad la tudd. Mahdi yu turam dëgg mooy Muhammad, Muhammad ibnu Abdallah la tudd, waaye turam bi mooy Mahdi yu, li ko indi mooy maanaam kuy jubal. Kon dina ñëw mujjum jamono moom Mahdi yu, bu amee 7 at si lay Iisaa doog a ñëw moom it. Iisaa bu ñëwee moom mooy rey Dajjal. Iisaa bu ñëwee dina fekk Yaajuuju ak Maajuuju, jamono jooju dina ñëw moom it, dina fekk Yaajuuju ak Maajuuju. Bu ñëwee moom mooy ñaan Yàlla daal di alak Yaajuuju ak Maajuuju ba mu demee toog sa montagne ba. Kon Iisaa loolu moo doon histoire am. Ñi ngi koy xaar, dina ñëwaat mujjum jamono. Yàlla na buñ fekkee danañu fekkee, Yàlla na fekk ñu gëm Yàlla, topp Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp yonent bi. Bu Iisaa ñëwee ñu gëm ko tamit. Waaye nañu xam ne daal yonent dootul wàccaat. Kon Iisaa buy wàcc day wàccaat en tant que kuy mottali mission, waaye kuy jubal, waaye du wàcc en tant que yonent di fi indiwaat lu bees, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matal na lépp, diine dootul wàccaat ci ginnaawam. Loolu daal moo doon histoire Iisaa mul ay almasih. Almasih moom mooy Iisaa, kooku day jubal. Loolu moo doon histoire am. Ñi ngi jégg lu baax ci guddal bi. Comme ni ñu leen ko waxee rek, bu ngeen bëggee comprendre histoire bi carrément, da ngeen dem seetaan histoire Mariam alayhi salaam pour ngeen gën a mën a comprendre lan mooy histoire Iisaa. Loolu moo doon histoire Iisaa, mbokk yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.